Bokki jullit yu tedd yi, bokki taalibi yu tedd yi, maa ngi dellu si di leen nuyu ci seen tur ak ci seen sant, di leen siyaara ci weer wu tedd wii nga xam ne ci lañu sóobu, di weer wu mag, di weer woo xam ne ci la sunu borom tabaraka wa taala baaxe jullit yi ba wàcc ci alquranul karim. Shahru ramadan alladi unsila fihi alquran hudan linnaas. Téere bu tedd boobu nga xam ne mooy gindi mbindeef yi, ci la ko sunu borom wàcc ci weer wu tedd wii ngir jubal doomu aadama yi. Di weer woo xam ne shahru rida war rahma, weeru ngërëm la, weeru yërmande la, di weer woo xam ne léppam xeewal la, léppam ab tereet la. Weer woo xam ne ci la sunu sang bu tedd ba sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ne awaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa axiruhu itqun min an naar. Weer woo xam ne njëlbéen gi yërmande la jóge ci sunu borom tabaraka wa taala jëm ci mbindeef yi ak jullit yi, digg bi di ak njëggal ñeel jullit yi, mujj gi di goreel ci sawara. Kon weer wu tedd la. Sunu sëriñ di sunu yaakaar tey ëllëg di Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim ridwanullahi alayhi wa nafaana bi, moom it mu sargal weer wi, santaat sunu borom tabaraka wa taala ci baaxe gi mu baaxe jullit yi ba andi guddi gu tedd gi nga xam ne ci biir weeru koor la ko sunu borom andi. Ci la sëñ bi waxe ne alhamdulillahi almujibi dil qadar man qasana fadlan bi laylatil qadar muaziman li sha'niha fi dahri xata gada xayran min alfi shahri. Sëñ baa ngi kañ sunu borom, di sant sunu borom mi nga xam ne moo andi ngëneel yu tedd yi, moo andi ngëneel ci guddi gu tedd gi di guddi laylatul xadar. Sëñ Tuubaa wax ne sunu borom ci boppam moo màggal guddi gi ba tax mu def ko guddi goo xam ne jëf joo ci jëf mooy wecc jëf ko ci junniy weer di 80 at ak lëf. Kon nag nuy profité ci weer wi ak guddi gi nu dëgmal di ci siyaare bokki jullit yépp, di ko tàmbalee ci sunu kilifa bopp di Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Muhammadul Muntaxa xafidahullahu wa raahu, di ko ci siyaare bu baax, di ko ci ndokkeel bu baax, di ci ñaan sunu borom tabaaraka wa taala al aliyil qadir mu yàggal ko fi te may ko wér ba lépp li mu yéene liggéeyal waajuram yu tedd ya, yéene ko liggéeyal maamam ju tedd ja di Cheikhul Xadim, yéene ko liggéeyal ak tariqal muridiya, yéene ko liggéeyal diine islam, mu def ko nam ko bëggee. Di jëmm joo xam ne moom a Cheikh Mouhamadul Muntaxa taarub yoon wi la, taarub lislaam la, di jëmm joo xam ne sàmm yoonu Sëriñ Tuubaa wi, taxawu njabootuk Sëriñ Tuubaa wi, taxawu diine islam, te sàmmit li nga xam ne bokk na ci li gën ci mbindeef yi muy xam-xam. Manes naa wax ne ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa bu amoon tool, toolam mooy xam-xam. Alhamdulilahi rabbil alamina, sunu borom boole na ko ci borom xam-xam yu mag yi. Te xam ngeen ne borom xam-xam yi ñoo fi wuutu yonente yi, ndax Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne al ulama warasatul anbiya. Nga xam ne bu ñu mënee wax ne sëñ bi lu ko tax a jóg, ñu ne lii moo ko tax a jóg. Muy fi mu waxee ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu. Xam ne sëñ bi moom dafa définir li ko tax a jóg ba li ko yitteel mooy ñëw yeesal, defaraat, rénover sunna Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba képp ku bëgg a àgg ci sunu borom bi waasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam nga mën ca àgg. Yoon woowu Sëñ Tuubaa xàlloon, Sëñ Muntaxa bokk na ci jëwriñ yi koy taxawu waxtu wu nekk, di ko leeral waxtu wu nekk. Ni mu ko baaxoo defi waxtu weer wi teroo wala muy bëgg a teru, daan dem ci ki fi nekkal Sëñ Tuubaa di kenn ci magam yi, laaj la ndigalul ndax day wéyal liggéey bi wala déet. Waaye bu ko masaa def ba am ci ndigal ba noppi, ndax may woo ma ñëw, mu ne ma demal ma ci sama doom ji di Cheikh Mouhamadul Muntaxa, gannaaw am naa ndigalul njabootuk Sëñ Tuubaa gi, kon sóobu ci liggéey bi mooy li des. Waaye bala nga ciy sóobu, da nga dem ba ci Sëriñ Muntaxa, waxtaan ceeg moom, mu wax la na mu bëgg nga doxale ko ci biir ak ci bitti, ci tàmbale ba ca mujj. Te booba cër yi nga xam ne moom la sunu borom def ci moom ak cegul ci moom. Sëñ Muntaxa rafetlu loolu lool, ànd ak mbégam, ànd ak mbégteem, ne ma defeel nii, defeel nii, defeel nii, waxeel nii, waxeel nii, waxeel nii. Loolu moo fi nekkoon naka jekk ba Yàlla def tey mu toog ci jataayub Sëriñ Tuubaa, nekk Sëriñ Tuubaa. Loolu moo waral noonu soxna si baaxoo def te bi mu làqoog léegi di 21 at, ndax ren mooy 71eelu at bi soxna si tàmbalee liggéey bi. Defal na ko boppam ci jëmmam ju tedd ja 51 at. Yàlla def bi mu làqoo ak léegi def nañ ko gannaawam 20 at. Maag sama mag ju tedd ja, di sama lépp, di sama wëllëre, di jaaratullahi Mariam Maam Bousso Bali Mbakke, rahmatullahi taala alayha. Bi nga xamante ne dem naa ba wax Sëñ Muntaxa loolu, mu ne ma yeesalaat naa ndigal li, danaa leen ci ñaanal ba yéene ju ngeen ci am ngeen jëfe ko nu kawe seen yéene. Ne ma daal ci teg ne ma nag te ngeen xam ne liggéey ba bépp maag yow ak maag yéen noo koy ànd ci biir ba ci biti. Di feddali li nu seq, te bokk na ci la ma ci gën a ñor mooy taale bi gi nu seq, ndax nun ni nu boroom kër gi yare mooy doon taale bi Sëñ Tuubaa, te ku fi nekkal Sëñ Tuubaa ku ne nu jël sunu bopp, jëlug buum def ci sunu baat, jébbal ko ku fi nekkal Sëñ Tuubaa. Kon maa ngi feddali lool ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, di feddali bokk gi nu seq ci fànn yëpp, di ko xamal ne ko njaboot ak soxna Maymuna Mbakke di fas nañu yéene ba bañu koy fekk dañuy tënku ci doon ay jullit xàqan, doon ay murit sadiq, di wéy ci ndigal ko fi nekkal Sëñ Tuubaa. Loolu moo sababoon néew na fu ko waay fekk te fekk mu yor kaamilu alxuraanul karim di jàng, wala boo yorul kaamil bi di jàng it ma ngi koy tari. Loolu moo sababoon fépp fu daara alxuraan ne, rawatina ji ci yii ci biir dëkk bi, ak jamono bu mën a doon ak ku fi mënoon nekk alxalifa, dundub daara kaamil yi naka jekk moo ko gàddu woon di ko def. Di sant bokki taalibe yépp, ni ma ko waxe, bokk yi nañu xam ne fii seen kër, kër gi seen kër wajur la, kër gi seen kër sëriñ la, kër gi seen kër bopp la.
Dafa tolloo kër faw mu am li ñuy tuddee ka koy wattu. Loole lañu jàppe sunu bopp, waaye njabootu Sëñ Tuubaa gépp noo ñoom noo yem ci kër gi. Kon nag bis bi seen bisu bopp la. Naka noonu mboolem taalibi Sëñ Tuubaa yi ñoo xam ni soxna May dafa da leen a boole woon ci si noonu ñu jàppe seen bopp def taalibi Sëñ Tuubaa, noonu la soxna May defoon boppam taalibi Sëñ Tuubaa. Dundam gépp da ko jeexal ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, dundam gépp mu def ko ci sopp Sëñ Tuubaa,